Kon lekk riba mangoog ku ko ciy def te doo ko bàyyi, foofu ngay mujj ak suñu borom. Dana la déclaré daal ponkalum xeex moo xam ne tabaarakallaahu doo xam foo koy fay jee. Yàlla nag xajul ci kenn, ndaw yi xajuñu ci kenn, waxantuma la ak moom ci boppam. Dégg nga, moo ko yéeneen taam. Loolu nag xeetu menace la boo xam ne pour ñu ko doon def ñu bàyyi ko. Waaye in tubtum, ndegam arrière ngeen bàyyi lekk riba bi, falakum, mooy li la waxoon léegi, am ngeen ruusu amwaalikum, seen cosaani alal ji. Alal ji bu fekkee ci riba la fondement woon ba nga am ci li nga ci am, Yàlla tere ko nga bàyyi ko, alal ji moom Yàlla bu du la wax bu ko fi jëfandikoo, mën ngaa jëfandikoo gannaaw ba nga bàyyee système bi. Dégg nga, laa tazlimuun, deesu leen dollil, wala tuzlamuun, te deesu leen wàññil. Mooy duñ leen dollil ay bàkkaar, duñ leen wàññil seen yiw. Nee na wa in kaana, ndegam nekk na ki nga xam ne dafay fayeeku si bor, nit da laa yoreel bor, ah ngeen seq bor, dat ba ngeen waxante woon jot na, nga ñëw ci moom wala mu ñëw ci yow ne la awma jafe, jamono daf maa jàpp nangam nangam. Yeneen bi da am na lu mu ci wax. Nee na képp koo xam ne dangaa muñandiku sa aji ñàkk, koo xam ne laa yoreel bor war la kaa fay, jamono jàpp ko bu mënu ko kaa fay, ah kooku de ëllëg yowmal qiyaama Yàlla dana ko keral ci suuf keru arasam nga xam ne genn ker du fa am gudul keram. Te itam wax na ne képp koo xam ne dangaa bëgg Yàlla di nangu sa ñaan, di la wuññil ay njàqare, deel suturaal ki nga xam ne moom nga yor lan teeg bor. Waaye foo toll rek di ko jiibaanee ka weeje, ah te nguur ne amagul lu mu fay, jamono ko jàpp nga xam ko xam yu dëgg, waaye waxul tappalekat nag. Koo xam ne am lu mu fay day tappale rek, kooku moom jëflanteeg moom ba mu fay la, bu fekkee mënoo kaa baal. Ki muy waxanteeg mooy ku ñàkk yëf yi dëgër ci moom, mu wóor na kii dëgër na ci moom, jamono ko jàpp, kooku la ñuy waxanteeg. Nee na wa in kaana, ndegam nekk na wala ndegam teew na, zu usratin, boromu ñàkk, fa war na ci moom wala war na ci yéen ñim yoreel bor ñi, nasiratun, ak muñandiku ak xaarandiku ba keroog muy am. Ci lu dul nga naan kaa demal bu weer wi dee mun na laa baal ba beneen weer, waaye da nga ci dolli nangam, da nga ci dolli nangam ji lay bañ. Ilaa maysura, maysara jëm ba keroog muy woomal. Wante sadaqu, bu ngeen saraxee alal ja sax, mooy bor ba mu la yor, nga ne ko waaw sëñ bi, comme ci man dafa métti, amul solo, mën nga kaa féetewoo, baax na, Yàlla Yàlla dolli sutura. Su ngeen defee loolu de, xayru lakum, moo gën ci yéen ña leble woon. In kuntum taalamun, ndegem xam ngeen lii may waxam ngeen. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla. Waaye wattaqu, ragal leen. Nee ñu aaya bi moo mujj wàcc aay di fàttaliwaate. Dégg nga, aaya boo xam ne diglewul, maanaa santaanewul ñu def leen julli wala def leen woor, def leen nangam, comme façon yooyu daal. Ci aaya yi mujj wàcc la bokk. Kon ragal leen yawman, bis ba nga xam ne, moytu leen bis ba nga xam ne turjaun, des leen delloo fii ci bis ba, ilallaahi, ngeen jëm ci suñu borom. Moytu leen xel bis boobu. Bis boobu nag su ngeen fa àggee, su mat waffa, topp dees na matalal, kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, la mu fàggu woon ci yiw, ci lu baax, ci safaan, lépp la ko Yàlla fay. Te waxum ñoom nit ñi, laa yuzlamuun, deesu leen tooñ foofa. Mooy duñ yokk ñaawtee fi kenn, waaye duñ wàññi yiwi kenn. Yàlla ñëw ci diggante jëflante ci mbiram bor, nuñ koy jëflantee ak naka la ñu war a doxee ak bor. Ñu déglu ko bu baax. Ne yaa ayyuha alladina amanu, ñun la, ida tadaayantum, ndegem dem ngeen bay jëflante, bi daynin, ci bor, bu ngeen di leblante seen diggante, jaay kër la, jënd kër, otoog lu mu mën di doon, bor daal, ilaa ajalin, mu jëm ab dig, musamma, bari ba ñu tudd xam ko, rikkillaahi wa rasulihi faktubuhu, bind leen ko mu leer. Nga bind, mu bind, yor koy signature yëpp, gannaaw seede yaa ngi danañ ci ñëw. Bu fekkee yow mii lebal ak ki koy lebal, yéen ñaar kenn mënu cee bind, kon fal yaktub, naka bind, baynakum, seen diggante, kaatibun, benn aji bind, bilaat li ci maandu.
Kay bind bor ba bu mu yokkal borom bor bi ki leble, bu mu yokkal it ki ñu lebal, wala muy wàññi ko le yokkal kii, bu mu am ci dara. Moom daal 10 dërëm la, na bundi 10 dërëm, diw moo ko yorel diw ci weer sàngam, bis sàngam, diw ak diwee seede yi. Mu leer, ñu siñ. Wala yaaba bu mu gàntu kaatibun aji bind ji an yaktuba ci mu bind. Suñu ko nekk dañoo bëgg nga bindal ñu lii, note bii la ñu bëgg nga bindal ñu ko, bu mu gàntu. Kama allamahu, comme ni mu ko xamalee allahu yàlla suñu borom, bu mu nay ci li ko yàlla xamal lépp na ko leeral. Dégg nga? Nee na fal yaktub, na bind ba tey la ñu ko wax. Aha. Wal yumlil, na dicté, na fite. Alladi ka nga xam ne alayhi war na ko alxaqu àq bi. Ki nga xam ne moo yoreel diw sàngam nangam, na wax ne ah, Mahmoud bindal na yoreel naa diw sàngam nangam. Dégg nga wax bu baax, noonu la. Wala yattaqillaaha, na ragal yàlla moom baara mi fite, rabbahu boroomam. Yoreel ma 1000, di wax Mahmoud na ko bind, tànka bindal 800 laa ko bind, laa ko yoreel, ngir rek ñëw na mënum tudd dara leerul. Ah, maanaam maa ngi ko jox 5000, man mënu maa wax 5000 ci nu mu tuddati ci tubaab. Moom mu dikk ne ko bindal 4000 ndax dégg nu tubaab. Kee it fekk ci ko, kon ay dóor a ngi am. Ndax man li ma xam mooy 1000, waxu ko 1000, naka di bindal 4000, taxawoon xamul luy 4000. Xam nga ay tappale taxaw na. Kon na ragal yàlla ca loola. Wala yabxas, bu mu wàññi, minhu ca xàqa ja shay'an dara. Droit bi war seen diggante, yow miñ woo ngay bind ak ki ka koy binduloo, na lépp tege ci yoon. Nee na fa in kaana, bu fekkee dafa nekk, alladi ka nga xam ne alayhi war na ko alxaqu àq ja, bu fekkee ki yor àq ji, maanaam ki yor bor bi ci boppam, tabaarakallaahu, moo nekk safiyaan di aji dese, koo xam ne mënul sàmm alal bu baax daal, aw daifan, wala mu nekk ku lompañ, dafa magee ba ëpp, xel mi day dem ak dikk, wala dafa nekk xale, mënul jàpp yu bëree bëri, aw laa yastatiu, wala amul kàttan, an yu milla, mu fite ko, woo moom, ngir lan? Dafa muuma. Kon nag kii kilifay xale bi, nga xam ne xale bi ci boppam moo yor bor bi, maanaam moom lañ lebal ko naa fan xale bi ñu lebal, kii kilifaam na wax ne sama xale bi kat yéen a ko lebal nangam, bindal nangam, mu leer. Kon nag fal yumlil, na fite, waliyuhu, kilifa xale ba, bil adli, cig maandu. Waaye rek mu ne xale la wala màggat la, moom it mu wàññi wala mu yokku na nangam la ko yoreel, kooku it bu mu am. Su ngeen koy def nag, bor boobu su ngeen koy jëflante, na ami seede. Wastashhidu, seede leen ca bor ba, shahidayni, ñaari seede, min rijaalikum, yu tukkee ci seen góor ñi. Ngeen am ñaari seede yoo xam ne ay góor la ñuy doon, yoo xam ne ay jullit la ñuy doon. Fay lam yakuna, bu fekkee ñaari seede yi nekkuñ, rajulan di ñaari góor, tey benn góor moo fi ne ak ay jigéen, ñu ne tànn leen ci jigéen ñi ñaar ak benn góor. Fa rajulun, kon tànn leen benn góor, wamraataani, ak ñaari jigéen, ñu ñëw taxaw seede mbir mi, mu leer. Mi man tardawna, ñi nga xam ne da ngeen gërëm, mina suhadaa, ñu bokk ci ñay way mën a way seede, maanaam gërëm ngeen seen maandu teeg seen nangam nangam ak yooyu. Ngir lan? An tadilla, ngir bu fàttee, ihdaahuma, kenn ca seede sa, ngir jigéen ñi kenn bu fàttee. Xam nga ñaari jigéen, benn jigéen bu fàttee, benn bi fàtte na nangam lañ seede woon, ndax jigéen dafa yomba fàtte. Fa tuzakkira, fàttali, ihdaahuma, kenn ka, al uxra, morom ma fàtte. Ki fàtte, ki fàttaliku, ki fàttaliku, fàttali ko. Dégg nga? Wala yaaba, bu mu gànt, asuhada, way seede yi, ida ma duu, bu fekkee woo nañ leen jëm ci ñu joxe seede si ñoom ñoo ko seede woon. Ñu woo leen tey fa ñu ko soxlaa, ñu leen kaay leen, la ngeen seede woon ci jamono sàngam, weer sàngam, at sàngam, kaay leen nag, dañu bëgg a day delloo xaalis boobu fay ko. Ngeen ñëw. Kon ñoom buñ leen woowee ci mbir ma, buñ dem ne amuñ ci dara, kenn fay ñu nangam nangam, déedéet. Wala tas amu, bu leen yokkat, an taktubu, ma waxaat ko, ci ngeen bind xàq ji.
Droit bi ngeen yorlante, bu leen yokkat ci bind ko. Saxiratan, moo xam aji tuuti la nekk, aw kabiran, wala xàq ju mag a mag, moo xam lu tuuti la wala lu bëri, bind leen ko. Ndax fàtte mën na fi jaar, leneen mën fi jaar, leneen mën fi jaar. Dégg nga? Kon loolu noonu la. Ila ajalihi, jëm ba ci dig ba bor ba ayee, fa ñu ko war a fayee, nu fayee ko fa. Zalikum, bind googu ñu leen di bind loo bor bi dey, axsatu, moo gën a maandu. Bu fekkee bind gi amul, mën naa weddi ne man wér lu mu ko woon nangam di. Kuy taxaw tubaab yi fii, boo demee ci seen tribunal ak yooyu, a foo ko bindoon? Soo dóoroon waa ji ay milliards itam te amul benn trace, bind leen ko woon fenn. Boo demee da nga jàpp concal kuy daw de, te concal kuy daw ko ci jàpp, jàpp la fu dëgër de. Mu ci dafa yomb lool. Kon nag dafa war a am fu ngeen ko bind ne lii lii la. Waaw kay, am signature, am yëpp. Indallah. Te waa ko moo gën a jub itam. Li shahadati, ñeel seede sa. Ngir seede sa bu ñu fàttee ëllëg, nga ne ah, lii lañ bindoon, yéene ko seede woon jamono sàngam. Waa dinaa moo gën a jege itam allah tartaabu ci ngeen ñàkk a sikk sàkka ci xàq jeeg délai bi. Ndax comme ba ngeen koy leblante bind ngeen délai, bind xaalis bi, somme beeg yëpp bind ngeen ko. Ëllëg ku fàttali ne ah, délai baa ngi nii, ah, somme baa ngi nii, ah, yaa ko fekke woon, ah, yaa ko fekke woon, yéen ñëpp seen tur a ngi nii, seen signature a ngi nii, kuy mën a mucc ci? Kenn du mën a mucc ci. Illa an takuna, ndara bu dafa nekk loola xew seen diggante, tijaaratan, di ak yaxantu, xaadiratan, bay aji teew, tudirunaha, boobu da ngeen ko wëndeel, di ko jokkalante, baynakum, seen diggante. Bitig bi la, fi nga yàgg a jëndee, looy leb suukar ngay leb 5 dërëm, ñaari mante feres. Ko kay jërul waa ji bind, mën na laa jox, jërul aussi ay seede, naan waa koñ bi gaa leen seede maag baara ci ñaari mante feres yi, matu ko di. Matu ko. Mante feres luñ ciy seede? Matu ko. Nee na yu mel noonu nag, su ngeen ko ñàkkee bind, wala su ngeen ko ñàkkee ut seede, kooku moo amu leen ci benn bàkkaar. Fa laysa aleykum, warul leen ci tàngal boo joxee benn doomu guro boo jaay, junaahun, benn bàkkaar, allaa taktubuhaa, ci ngeen ko ñàkkee bind de. Waaye waa siidu, na ngeen seede. Iza tabaayaatum, ndegam yéen a ngi jaayante. Seede si nag, bàyyi la xeede seede soosu mu wax na ngeen ko ci def. Santaane la boo xam ne dañu ko sopp rek nag. Nekkul lu war a war ba boo xamee ne su ñëwulee yëf yi du baax. Waaye nag léegi ni nit ñi mel ak ni ñu jubadee, ni ñu bëree tappale, jar na nga indi seede. Nit ñi mel ak ni ñuy dundee, jar na loo ci jëf ci yenn jëflante yu mag yi. Kër gi nga koy jaay ak oto bi nga koy jaay ak loo ko mën di jaay, indil seede. Wala yudaarra, bu mu lor, kaatibun, aji bind ji. Kii bind, na bind la ñu ko bindloo. Bu mu yokk, bu mu wàññi. Wala shahidun, du caage nag aji seede ji. Kii seede itam, bu mu dikk, dugal ci yu ci bokkul ca seede sa, dem ba ci biir, naan man seede wu ma ko woon ak, xëy na kon boo dama tàggale woon sama sago, yu kenn xamul. Nee na yooyu bu mu ci am, ci jublu ci tappale kese, baaxul. Sunu borom ne, wa in tafaalu, ndegem def ngeen lii ñu leen tere, seede si, ñàkk joxe seede si, ak ñàkk joxe xàq ji, fa innahu, naka ñàkk def li ma leen digal de, fusuuqun, ak caay-caay la, ak génn topp la, bikum, gu nekk ci yéen. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla ci li mu leen digal, ngeen def ko te bàyyi tere yi. Wa yuallimukum, mu xamal leen, allahu, Yàlla sunu boroom. Wallahu, Yàlla day, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci lépp lëf mu xamal ne ko. Wa in kuntum, mu nga continuer ci wàllu jëflante bi. Nee na wa in kuntum, da ngeen nekk ngeen, ala safarin, ci tukki. Nekk nga ci voyage, ñëw ba ci dëkk boo xam ne agsi nga ci borom bitig bi, wala borom kànkaay yére bi, wala borom lu mën di doon ci jaaykat bi daal, te amuloo ku la fa jël garantie ndax kenn xamulu fa. Walam tajidu, te amuloo foofa kaatiban, aji bind joo xam ne mën naa bind bor bi, ak seede soo xam ne mën naa seede li ngeen di def. Kon nooy def? Waaye yaa ngi ak oto, yaa ngi ak portable, yaa ngi ak saak, yaa ngi ak valise, yaa ngi ak ay jasineer ak nangam sangam, lu ne yaa ngi ko yor, te leen lu ci ne xaalis la. Nga ne ko man kat xaalis laa bëggoon nga lebal ma ko. Mu ne yow fu may sukkandiku pour lebal la? Nga génne sa portable, portable bi muy jar 500 000. Nga ne ko téye portable. Waaye na fekk na nag itam portable moo ko moom, ndax mën na la ko jox ba pare. Ndax xalaas moom yàq na xeli nit ñëpp. Ndax mën na la ko jox ba pare, keneen ñëw woote ci ne maa moom portable. Ngeen yéeg police, yéeg wàcce, nga ñàkk. Foo koy waxee? Moo tax nit ñi bëri nañ tappale de.
Kon nag bala ngay jël portable bi, wala bala ngay jël oto bi, wala bala ngay jël jakarta bi, lu mu ci yoon bala nga koy jël, na la wóor ne moom moo ko moom, mu indi teg lu leer ci table, wala ngeen teer ni koy police sax pour nga ko lebal. Police nekk seede. Ah waaw, gisuloo maire yi léegi seen natt yi police lañ koy seede jee, ndax dóorkat yi da ci bëri, lekkkati kees yi daf ci bëri. Maire yi nag moom natt bi ñu ngi koy tëralee ji gendarmerie wala police. Nga xam ne ëllëg ku ñuy kooba koobalu, gendarmerie ne saxuloo bee jël nag ak goo ci dara jey barajo bi nag. Gis nga ko bu baax. Kon fa war na ci moom rihaan ak tayle maqbuudun lu ñu ngëb. Mooy da nga naan joxe naa fi nangam, sama portable bii nga lebal ma nangam. Ba kañ? Nga ne ah, ci ñaari weer. Ñaari weer bu jeexee te baare gisul ki ko joxoon portable bi, yoon jaayloo na la portable bi, nga jaay portable bi, fayee ko ci la nga ci yor, la fa des nga dencal ko fa waaje. Mbaa dégg nga loolu? Ma ngoog, noonu lay demee. Su ko jël si wul jaayiloo ko, tay léegi dafa yónni rek. Fay naa men ndegam wóolu na baadukum lenn ci yéen baadam ñenn ña. Maanaa yow mi ñu wóolu woon ba lebal la, soo demee ba nga am lañ la lebaloon, demal joxe lañ la lebaloon, ndax ëllëg yoon yemul ci benn fan. Fal yu addi na jooxe alladi ka nga xam ne utumina wóolee foon na ko ca bor amaanatoo lu ñu ko wóoloo woon ba dénk ko, naka matal taxaw ci jonn. Wala yattaqillaha, na ragal yàlla rabbahu boroomam ci fay la ñu ko dénkoon, la ñu ko wóolu woon daal ba jox ko ko, am na ko, na ca taxaw. Wala taktumu, bu leen nëbbu asraar seede sax su leen woo ci seede. Kon seede si fonk na ko loolu, ndax xam ne nit ñi bëri nañ tappale. Mi ngi koy takraar ak takraar ak. Wa man yaktumha, képp ku nëbbu seede, fa innahu, ndaka moom kooku nëbbu seede se de, aasimun aji bàkkaaru la, xalbuhu xolam. Yow ba ñuy seede, seede nga woon bala lu jël àq bi, nga lànk na loo seede, di tappale fu ne ngay dugg ko yéeg ko wàcc. Ah, yëgal ne am nga bàkkaar bu rëy. Wallahu yàlla alimun aji xam la li ma taamaluun ci li ngeen di jëfandikoo, dara ump ko ci. Kon xool leen li ngeen di doxalee. Dégg nga bu baax. Nee na lillaahi, yàlla donga moom de, maa fi samaawaati, li ci asamaan yii kenn moomu ko, yàlla donga ko moom. Wa maa fil ardi, ak li ci suuf kenn moomu ko de, yàlla dongo. Ndeysaan, dañuy wax ne aaya ji ba mu wàccee jaaxaloon na saxaaba yi lool. Waaw, jaaxaloon na saxaaba yi lool ci ni yàlla waxee ci aaya ji ak yëf yi mu taree ak ni mu méttee. Ndeysaan, ku demee Seydina Abubakar, ñoom Seydina Omar, ñoom Seydina Abdurahmaan ibn Awf ak ñoom Muaaz ibn Jabal, ñoom ñëpp ñu ñëw ci kanam Yonent bi ne aaya alquran ji de wàcc na suñu kanam, waaye bii daal métti na ci ñun de, ndax yàlla def ne li ngeen di xalaat sax dama leen koy audité, dama leen koy topp. Bu fekkee xalaat nga xalaat bu baax, ñu bindal la yiw. Boo xalaatee xalaat bu ñaaw, bàkkaar. Lii day métti, ndax léeg-léeg nit xalaat loo xam ne ba bakkanam juróom xalaatul mu ngi génn ci làmmiñam. Yàlla jaay nag di ci métti lu lool. Alquran dikk mujj ko woyofal. Ñu dem bopp saar bi nag, génn saar bi nag xaw a laal mu xaw a kii bi. Waaye in tubdu, ndegam feeñal ngeen, maa fi anfusikum, li nekk ci seen bakkan yi, seen xel yi, ci lu ñaaw ngeen dogu ci def ko, wala ci lu baax, aw tuxfuuhu, wala ngeen nëbb ko ci seen xol yooyu ba ñemewu leen mu jëm kaw, yuxaasibkum bihillah, yàlla dana leen ko réglé benn par benn. Boobaa nag fa yaxfir, day jéggal moom yàlla, li man yashaa, ñeel ku ko neex. Dégg nga? Ndeysaan, Yonent bi dafa jàngal ne ëllëg da nga gis jullit boo xam ne day dekki, ñu jël bàkkaaram yëpp sëf ko. Suñu borom naka yaa defoon lii? Mu ne waaw, maa ko defoon. Mu ne ah, lu ci sa xalaat ak noo ko gisee nag ak bàkkaar yi? Te yow ba nga koy def yaakaaroon nga ne kenn yëgul wala kenn xamul. Maa ngi nii de. Waa ji jaaxle lool fu mu koy waxee. Suñu borom nekk nag yëpp soppi naa ko yiw, def la ko ci sa compte. Mu ne waaye yàlla amul bàkkaar yi des foofoo, nga dolliwaat ko yiw. Ngir lan?
Kontaan goo xam ne rek dugg na ko. Ak it suñu borom naka na ma la suturaale woon ci àdduna ba ngay def bàkkaar bi nga xam ne kenn yëgu ko. Noonu laa lay suturaale fii. Kon fa yaxfir. Dana suturaal moom borom bi. Li man yashaa ñeel ku ko neex. Moo koy suturaal. Mu tax. Lu mu teg?
Wallahu ala kulli shay.
Wa yaadibu mooy duma. Man yashaa ku ko neex. Yàlla. Wallahu yàlla sunu borom xadirun ku mën la ala kulli shay'in, ku mën lu ne la. Amana. Gëm na. Yonent bi nag daana wax ne képp ku jàng ñaari aay yii nii mujj ci suuratul Baqara njëkk muy nelaw. Dégg nga? Yàlla dana ko boole ay malaayika yoo xam ne dañu koy ñaanal di ko jéggalul, tabaarakallah. Daana wax itam ne ñaari aay yii trésor la ci trésor aljana yi. Képp koo xam ne daf kaa jàng gannaaw gee ñaari yoon, tabaarakallaahu, yàlla dana ko boole fegal ko ci mboolem musiba yi daal. Mboolem musiba yeeg, mboolem xate-xate yeeg, jafe-jafe yeeg, seytaane yi yëpp, yàlla dana ko ci musal. Kon aay yu am doole la, yoo xam ne léeg-léeg mag ñi danañ koy fonk di ko jàng, rawatina ci julli yeeg yooyu. Amana gëm na rasulu sayyiduna Muhammad. Bi ma unzila ci li nga xam ne wàcceef na ko ilayhi ci moom, li ñu wàcce ci moom di Alxuraan ji, gëm na ko de. Kon yonent bi moo njëkk a gëm boppam. Min rabbihi bàyyi ko ci borom. Wal muminuun, ñun ñii, kullun, képp kenn, amana, gëm na, billaahi, ci yàlla sunu borom, wa malaikatihi, ak i malaakaam, wa kutubihi, ak i téeréem, ak yonentam. Ñun jullit ñi, laa nufarriqu, du ñu séparé, du ñu teqale, bayna ahadin, ci diggante kenn, min rusuli, ci yonent bi. Gëm yonent bi, bàyyi bee. Déedéet, ñemewuñ loolu. Ñun daal gëm nañ ñëpp, nangul ñëpp, xam ne ñëpp ay ndaw yàlla lañu, yàlla moo leen yebal, ñuy doxal la ñuy doxal. Dégg nga? Ba sànq wax naa la ne ba aay ji wàccee, ñun Seydina Abubakar dañ ne ñun mbaa duñu wax la yahud yi waxoon. Yéen tamit dañ ne bu leen wax loolu. Sami'naa wa asaynaa. Déedéet, bu mu fi amee yéen koy wax leen sami'naa wa ata'naa rek, yàlla mën na ci def sutura léegi. Waxaalu wax nañu ne sami'naa, dégg nañ li yàlla santaane. Non seulement du yem ci dégg bi, waaye wa ata'naa, topp nañu ko di ko jëfandikoo nag. Ànd ak loolu nag yow yàlla, laaj bi ñu jëlee si waat yonent bi, affaire bi tar gi mu tar ak métti gi mu métti, ñu ngi lay ñaan nga yàlla nga jéggal ñu ci kàddu gi sax far. Xufraanaka, sa njéggal, sa sutura. Rabbana, yow sunu boroom, ñu ngi la koy ñaan. Wa ilayka, ci yow dong la jëm si itam. Almasir, mu jëpp ñëpp daal ci yow la ñu jëm si waat. Fii nag lii moo folli la ci ginnaaw. Wa in tubdu maa fi anfusikum aw tuxfuuhu, lii moo ko folli. Laa yukallifu, du togg, maanaam du teg. Allahu, yàlla sunu boroom, nafsan, benn bakkan ci bakkan yi. Bakkan bu mu mën di doon, togguñu ko, illa wusaha, lu dul la mu mën. Lu dul la mu am kàttanal def ko rek. Loolu rek te xam naa yéen lii ma leen sant, amu leen kàttanal ñàkk mën a xalaat. Amu leen kàttanal ñàkk mën a xalaat lu bon. Donte nag am na ñu fa àgg. Waaye am na ñoo xam ne ci yéen ñu gën a bëri àgg duñ foofa. Dégg nga? Aay ji nag ñu bëree bëri ci sama maas bi dañ ciy làqatu. Yàlla santaane ab santaane, ñu taxaw fee, duñ ci jéem, duñ ci def dara. Ah, moom kay suñu borom ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Dama am benn sëriñ nee na ñett yi dañ leen yéen luñ attanul. Loolu ñuy wax xaqiiqa, ak loolu ñuy wax ad-daruraat tubihul mahzuraat, ak loolu ñuy wax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Li nga gaa yi teg attanu ko mooy dañ koy indee fu dul place am. Ndax dañ lay sant mbir, nga mën ko, taxaw fee naan, ah, suñu borom kay moom ñi soxor ak waaye moom neen laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, te yow jéemuloo ci mbir mi dara. Te wóor na li nga sant mën nga ko. Ad-daruraat tubihul mahzuraat nag, gis lu daganul, ah, jéemuloo ut beneen buntu, jéemoo ci dara daal, taxaw, ah, moom kay ad-daruraat tubihul mahzuraat moom kay Ah, boo amee ngant am nga def lu am nga droit def lu dagan. Xam nga lu ñu xaraamal. Te àggoo ci lor fa lor ko war a àgg, war a mën kaa def. Àgg goo foofu. Xaqiqa bi nag lu gaa yi wax ñu ne xaqiqa, ah, maa ngi ko teg ci xaqiqa. Wa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faktubu billaami laa bi nuuni kal fatini Sidi Haj Mari waxoon de. Nee na bépp xaqiqa boo xam ne dëppoo wut ak alquran, dëppoo wut ak sunna, caaxaan la, tappale la. Maa la wax loolu. Ndax yonent bi ku nekk ci xaqiqa moo la ci gën a nekk ci xaqiqa wala? Xaa woo ñuy woon ne yow yaa nekk ci xaqiqa, yonent bi nekkul ci xaqiqa. Ah, suma ja'alnaaka ala siraatin minal amri kay. Kooku kay leer na. Lu sa garaat bi rëy rëy, mënoo génn foofu de. Kon loolu mat a bàyyi xel. Dégg nga ko bu baax. Laa ñeel na bakkan bi. Maa kasabat lépp lu fàggu ci waale haa war na ko ci ay duma. Maa kasabat lépp lu mu jéem a fàggu ci ay safaan. Rabbana yow sunu boroom. Laa tu'aaxisnaa. Yàlla boo ñu jàppee ay bakkaar. Yàlla boo ñu jàppee. Inna si naa ndegem fàtte nañu. Yéen nag jàngale na. Yàlla yëkkati na sama xeet. Lépp lu ñu juum def ko, mbaa ñu fàtte ko, mbaa ñu xalaat ko. Baal naa leen ci loola. Aw axtaanaa wala ñu juum def ko, baal ñu loola. Rabbana yow sunu borom. Wala taxmil yàlla boo ñu yan. Alaynaa ci sunu kaw. Gis nañ ay diis diis yoo xam ne. Sant ñu sant boo xam ne. Du ñu ko mën def ba mu ñuy jural bàkkaar. Kama xamaltahu comme na nga ko yenee woon. Comme na nga ko santee woon. Ala lazina ci gaa yi nga xam ne. Min xablina ñoo ñu fi jiitu woon. La nga santoon yahudi, santoon ko nasaraan yi. Ki ba ñuy defee naka su noona. Yàlla pour mu nangu leen seen tur. Rey leen seen bopp. Génne leen seen bopp seen kër yi. Nangam nangam. Xeeti musiba yi nga xam ne moom leen seen borom daan teg. Ñu ne yàlla boo ñu teg loola. Musaddiqan musaddiqan dama jàll ba ñaari ko. Rabbana yow sunu boroom. Wala tuhammilna yàlla boo ñu yan. Maa atte boo xam ne. Laa taaqat naa amuñu kattan. Bihi ci atte ba. Li ñuy teg ci ay xeeti santaane. Ay xeeti ndigal. Moo xam aj galaak. Asaka yaak. Julli yaak. Yëpp yàlla boo ñu ci teg luñ mënul. Gis nga julli ni mu ko sorilee te juróom la. Gis nga koor, koor ba koor. At mi yëpp benn weer rek la ci laaj. Kon lim ñu teg xam nañ ne mën nañ ko. Gis nga aj Màkka, soo ko mënee benn yoon ci sa dund. Bu fekkoon def ne ku mën a ku mënul yëpp dem. Ak ni réew yi jaxasoo nii. Ñu bëri seen bakkan dana ci des. Yàlla xam yooyu yëpp nag. Wax ñu benn yoon ci sa dund. Ak benn yoon gay dafa am condition yoo fay demee. Kii xam nga ne neex naa jubóo. Faafu annaa yàlla ñu jégal suñuy bàkkaar. Waxfir lanaa yàlla ñu suturaal jégal ñu. Warhamnaa yàlla ñu yërëm. Anta yow yàlla sunu borom. Mawlaanaa yaay sunu kilifa. Wanzurnaa wala fanzurnaa yàlla nag ñu jàppale. Dimbale ñu. Alal xawmi ci gaa yi nga xam ne. Alkaafiriin ñooy way weddi. Comme saar bi jeex na, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon saar woowu noonu la day. Aha.